Dikkati naa Sénégal de buy dox fi mu ne mën naa bonde. Tribune yéen kaay naan man Sénégal soobu na ci réew yi nga xam ne dañuy am pétrole. Bés bi Le Jour naan kon mën nañ yuuxu de wala ñu nooyi nooyi yaakaar gi nga xam ne moo njëkk ci réew mi. Tribune naan kon fi mu ne daal ña ngi ñuy xamal ne mënees naa jaagar jaagar yi ba 100 000 baril bés bu Yàlla sàkk ñu am ko ci réew mi. 100 boo jël 82 ya Woodside da ko moom. 100 boo jël 18 ya Sénégal njaay gii moo ko moom. Bés bi Le Jour naan kon teex teex may ree. Sangomar jébbale na baril bu njëkkam ci pétrole bi. Moom président Diomaye Diakhar Faye jàkkaarloog génération future yi naan leen seen xel na dal ci réew mi. Yéeni kaay bi naan maan moo ne day Sénégal jaar na fu ne fu ne laa la wax ak pétrole am gii. Tey jii nag Woodside mag ñuy xamal ne mënees nañ caa tibb 4 milliards bu teg wala it 5 milliards bu teg. Fii nag la fi président Macky Sall woote woon ab audit saytu lan moo tax ñuy dàq bés bu Yàlla sàkk xëccu pétrole gi. Tey nag am nañ ko fa Yàllaahu. Bés bi naan maan la ca des moom moo di négociation yu ñu waxaat dañ koy defaat ci pétrole bi ndax mën naa ne lee fa yéene kaay naan kon Sénégal daal tàbbi na ci ère gu yees. Woodside xamal ñu ni baril bu njëkk ci pétrole tànxee nañ ko suñum réew, bés boo xam ne daanaka mën naa dugg ci taarixu réewum Sénégal. Tàmbali nañoo exploiter pétrole bi ci réew mi. Ma ni Thierno Ly Petrosen naan Sénégal nag dugg na ci ère gu yees jëme ci industrie ca koom ga, waaye tam ci askan goo xam ne daañu teex teex may ree. Lu toll ci 300 milliards ci suñuy koppar at wu Yàlla sàkk war a dugg suñu gafa ci diirub 30 at. Ma ne la ku ko am sab réew soppi ji ko soppi doxalin. Yéen kaay bi naan maan attention ah gaa yaa nga naan autorité yi yees si lii na jaar yoon, bonne gouvernance nañ ko def ci pétrole bi balaa réew yi nga xam ne malédiction bu pétrole dafa jaar Sénégal di ca jël wàllam mar day taali. Le Quotidien naan kon bari lu yaakaar bi juddu na, ña ngi ko tànxee ni ki démb ca Sangomar la ñuy wooyee First Oil. Am nañ ko ni ki démb mu nara nag laal dëgg-dëgg sunu koom mu amuk yokkute. Sëñ bi ayuk naan ëllëgug Sénégal de ak luñ la ci mënti wax xel mën na caa dal. Ma ni L'Observateur naan kon ci taarix la ñu dugg te du deñ opération bu am 20 at, waaye démb Sénégal teex teex may reena. Négociation nag gañ war a defaat ci contrat yi mooy coow li ak jurisprudence ArcelorMittal. Walf Quotidien naan kon ay milliards day daanu si na ci réew mi diggante eurobond yi ak décaissement bu FMI sulier fii ki weer milliards yi fees dell ci réew mi. Tribune yéene kaay naan kon waxtu woowu dee ñu ngi jub Tabaski, xar yi cher lool, xaalis moom dégg rek gisuñu ko, xar nag mënees na koo am dooree ko 30 000. Ñu war a amal fête bi nag ci waxtu woo xam ne daanaka lépp cher ci réew mi. Tribune yéene kaay naan man boo moytuwul moom ceeb du ca bokk, ndax nag ñi ngi njortu ñoom importateurs yi yokkute ci wàllu ceeb googee, waaye nag am nañ ceg feem ndax àdduna wërngal këpp ma ni la fala denrée alimentaire yi yokkoo. Sénégal nag ñu bëgg stabiliser prix yi ba yokkute moom dañ koy dégg ca bitim réew waaye du yegg si ci réew mi. Noonee ñi nga xam ne ñooy andi ceeb ci réewum Sénégal lëkkaloo ak autorité yi ñu tàmbali nag ay waxtaan ngir nag stabiliser prix yi, rawatina nag riz brisé bi. Kon ceeb bi ci boppam la ñu bëgg njëg li taxaw benn place, bu yokku amee bitim réew it Sénégal bañ ko yëg. Te loolu lépp nag dees na ko jaarale ci waxtaan goo xam ni importateurs yi ñu ngi koy amal ak autorités yi. L'Exclusive yéene kaay naan kon waxtu woowu day ndox Ndakaaroog banlieue mar nañu ba ni keew. Lii am nag jamonoy tàng jër, waaye tam jamono ju ñuy waajee Tabaski diggante Jëppal, Derklé, Sicap Liberté, Yoff, Djily Mbaye, HLM Grand Médine, Nord Foire yàggul dara dund nañ jaxannama ak ndox mi. Ab fuite nag bu am ca Kër Massar 3 ca usine ba moo waral lu ni mel. Société bi nag xam le ni ña ngi ca liggéey ba te xel mën na caa dal. Laataa loolu ma ni la ndox mi ngi ñàkk ci réew mi. Tribune naan kon waxtu woowit ña ngay tëñ-tëñal suñu ay doomu réew. Benn chauffeur moom la ay Chinois jàpp dóor ko ba mar day taali. Sénégalais la, mbokkum sénégalais ba nga xam ni moo doon traduire di leen jàppale nag ca dóor ya ñu jël ko samp ay oomam. Moom Ibrahima Fall naroon a mujjee nag na George Floyd mujjee woon ca États-Unis. Ay Chinois ñëw ba ci réew mi di ko def ab sénégalais, waaye yéen kaay bi naan man mujjul jàmm ci ñoom. Gendarmerie bu Mboro teg na loxo ñaari Chinois yi, teg loxo it sénégalais ba nga xam ni moo leen ca doon dimbali. Libération yéen kaay naan man parc automobile bu présidence lu toll ci 100 ci ay woto moo ni may lu ci toll daanaka 20 nangu nañu ko, dénk ko nag état major bu Légion Ouest, ay généraux. Yéen kaay bi naan man ay ancien ministre, ay chargé de mission, waaye tam ay personnes extérieures yu ci mel ni ay sëriñ ña nga yor woto ya te ñoo ñëpp lànk ne duñ ko delloo. Source a naan maan waxtu woowi mani la coowal domaine public maritime bi léegi mu tàbbi géej. Commission ad hoc baa nga yëngal gësam mbir ya. Ministre Moussa Balla Fofana ñi ngi koy xaarandi aljuma ji ca Géejawaay Kër Massar. Dossier yi nag ña ngi leen di traité cas par cas, ña ngay làqatu ndànk di dem primature di fa amal ay réunion, te réunion yépp nag dara waralu ko lu dul leeral mani la sunug suuf fu mu dugg ku ca am ak noo ko amee. Booba Tribune yéene kaay naan man doyen Adama Gaye ma ngay xelal taskatu xibaar yi, ma nga naan leen presse bi ci boppam moo war a soppi ji ko soppi.
Soppi doxalin, xool boppam. Doyen naan lu nu mën a wax taskatu xibaar yi lu dul xoolaat seen bopp. Ma ni la waxuñu leen li am. Critique yéen kaay naan man coowal Mame Mbaye Niang la ak Ousmane Sonko, mbaadu dafay dikkiwaat? Mbaadu Ousmane Sonko borom contumace dafa bëgg fayu ci Mame Mbaye? En tout cas dossier bi nga xam ne moo tax moom Ousmane ñu seppee ko ci liste électorale yi, daan ko par contumace, fexe nag ba nekkul président bu réewum Sénégal. Tey jii mu xam leen ni dossier yi yor na ko, naka la nar a mujjee ak Mame Mbaye Niang mooy laaj ba. Laas yéen kaay naan man sama laaj de leen dong la: attaque yi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ci justice ci conférence publique am bi, lan moo tax boobaak léegi Union des magistrats bu réewum Sénégal waxu ca, yeeyu ca, yàbbiwu ca, patt la maye? Bés bi naan ñoon ñu waxit ci Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci désert bu Niger bi, lu ëpp 100 ci doomu Sénégal di sàkku ci état bu Sénégal mu wallu leen. Le Point ak ci naan man daanaka liñ doon xaar ëllëg la ci ëttu attekaay bu kawe bi di wax, muy coow la doxoon diggante ministère de la Santé ak ACD ci marché yaa ma neex bu 71 milliards yi. Moom ëttu attekaay bi niki ëllëg war a wax nag ci surfacturation bi. Ña nga xam ne ñoo kalaame ji bëgg ordonnance bu 3 fan ci weeru janvier ak 11 fan ci weeru avril 2024 bi ñu tàbbal ko géej, ndax nag banque ba nu wéeru woon di KfW xam leen na ni mësta financé gile marché. Gouvernement bu président Macky Sall moo ko approuvé woon, ñu taxawal contrat boo xam ne baaxul, kañu ko jiiñoon sax ne bokkut, te ña nga doon layal nag ne même litige bi, même juridiction wala même juge mënu koo jël ñaari yoon. Yéene kaay bi naan man en tout cas suba lépp dina leer. Laas yéene kaay naan man la soxna yi war a xam te mu leer ci seen nopp mooy sida bi fi mu toll nii ma nga wër ndomb soxna ya, ndax ba ñu defee xayma 100 boo jël ci ñi nga xam ne ñoo am wopp sida, 63 ay soxna la. Ñu jël matukaay yi ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.